Di baawul Abdallah wax na foofu ne Cheikhna Ahmad Tidiane bokkoon na ci aadaam, bu nit ñëwoon di xemmem tariqam bi, da koy laaj ne ko: ndax yow am nga benn tariqa ci tariqay sëriñ si? Bu nee ko owma tariqa, Cheikh da koy jox werd, wax ko charte yi. Bu nee ko man am naa tariqa bu ma yor, Cheikh na Ahmad Tidiane nekkul kuy propagande wala ku soxla ay taalibe. Tariqa Tidiane, defe naa ne ñun mbooloom Tidiane mi soxlawul ñuy propagandal Tidiane yi, ndax ñoo gën a bëri ci àdduna bi. Waaye dañ daan wax ne tariqa Tidiane mooy ndox, ki mar nag mooy taalibe bi. Ki mar mooy wuti ndox ba naan ko, mais ndox du wax ki mar kaay naan ma. Tariqa Tijaan kenn du ko propagandal, kenn du ko publicité. Léegi boo nee ko am naa tariqa, moom Cheikh da lay naan: ah, umkus alayha takfiika, saxal ci sa tariqa boobu dana la doy. Fa turqu kulluha ala hudan, mu tegal la ci ne la tariqa yépp ñu ngi ci njub. Cheikh na Ahmad Tidiane nii la daan def. Léegi nag ki bëgg werd wi nag, bu fekkente ne moom moo insisté nag ne ko: ah, man de wax dëgg yor naa wird, mais sa werd bi moom laa bëgg nag. Bu boobaa Cheikhna Tidiane da ko naan: inna wirdana laa yajtamiu maa wirdin min awraadil mashaayixi. Sunu werd wii nag du dajeeg, du fekkanteeg beneen werd ci werdi sëriñ si. Bu bàyyee tariqaam bu njëkk ba, Cheikh na Tidiane dal di koy jox werdam wi. Moom noonu la daan doxalee. Te loolu itam moom borom Rishqu Siham mu ne Cheikh na Ahmad Tidiane nekkul ne moo ko sos xalaat boobu, du moo ko créé. Mu ne waaye sëriñu tasawuf yi jiitu nañ ko ci lu mel noonu te saxal nañu loolu ci seeni téere. Loolu nag pour li koy confirmer, boo demee ci al ifadatul ahmadiya, ci téere tariqa bi la, ki nga xam ne mooy Seydi Tayyib as-Sufyaani moo ko bind. Wax na ne dafa am benn waay bu ñëw ci Cheikh na Ahmad Tidiane bëgg a jël wird. Cheikh na Ahmad Tidiane ne ko: ndax am nga beneen werd? Waa ji ne ko: waaw, maa ngi yore werd Ibnu Nasir, muy tariqa nasiriya, wali yàlla bu mag la bu siiw ci Maroc. Cheikh na Ahmad Tidiane ne ko: boobu dina la doy, des ci, continuer ci boobu, baax na. Waa ji ne ko: man sa tariqa laa bëgg a jël. Seydina ne ko: kon nag bàyyil werd wi nga yor ndéem bëgg nga loolu. Waa ji ne ko: damay ragal bu ma ko bàyyee sama sëriñ bi ma àndaloon muy Ibnu Nasir mu dal di dal ci sama kaw, maqaamaam dal ci sama kaw. Cheikh na Ahmad Tijaani radiyallahu anhu ne ko: law kaana Ibnu Nasirin huna wa qultu lahu taxayyad anhu laa yasacuhu illa taxayyud. Gis nga borom sañ-sañ. Cheikh na Ahmad Tidiane ne ko: gis nga sa sëriñ boobu yore tariqa boobu muy Muhammad Ibnu Nasir ad-Dar'i radiyallahu anhu, bu fi toogoon nii jàkkaarloog man Cheikhu Tidiane, ma ne ko bàyyil sa tariqa beeg sa taalibe yi ñëw wëlbatiku topp ma, du sañ a def lu dul wëlbatiku topp ma nekk sama taalibe, waxuma la ak yow mii. Kooku mooy Cheikhu Tidiane. Xoolal ni mu ko defee ay étape par étape. Moom woowul waa ji de ne ko kaay jël sama tariqa, da ko bàyyi waa ji moom moo bëgg a jël. Bi mu ñëwee lan la ko wax? Continuel ci li nga nekkoon. Xam nga wax dëgg yàlla tooñu ko. Mais waa ji bi mu insisté nag ne moom dafa bëgg a jël tariqaam nag, la ne ko sama condition tariqa mooy bala nga koy jël da ngay bàyyi li nga yoroon lépp jël ko moom kese. Waa ji ne ko damaa ragal ki ma àndaloon, sama sëriñ bu njëkk bi.
Cheikh ne ko nag gis nga sa sëriñ boobu laa wax, bu fi toogoon ma ne ko bàyyil sa tariqa bi ak sa taalibe yi, yaag ñoom ñëpp ngeen wëlbatiku nekk samay taalibe, kon du ci teg baat. Radiyallahu anhu. Loolu nag boo demee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga ci gis xadis bu xaw a mel noonu. Yonentu wax na ne law kaana Muusa xayyan maa wasiahu illa tibaa'i. Yonentu nee na yonentu Yàlla Muusa Ibnu Imran mi yahud yi topp, juif yi, yonentu Yàlla Muusa bu doon dund ci samay jamono, man yonentu Yàlla Muhammad du mën a def dara lu dul topp ma. Xoolal ñaari wax yi ni ñu nirooyee. Maanaam Cheikh na Ahmad Tidiane ne ko sa sëriñ Muhammad Ibnu Nasir ad-Dar'i bu fi nekkoon, bu ma ne ko bàyyil sa tariqa, du def lu dul bàyyi ko topp ma, waxuma la ak yow mu jàppoon tariqam. Yonent Yàlla Muhammad it mu ne yonent Yàlla Muusa ak diineem jeeg maqaamaam bu rëy ca Yàlla, bu bokk bu dundoon ak man jamono du def lenn lu dul topp ma, bokk ci sama xeet bi, man yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Qaasim nag am benn xissa bu yéeme ci bunt bi bu ma leen bëgg a nettali. Maanaa dafa am benn waay bu ñu wax Sayyidi Am Ahmad Bannuuna. Tur woowu tur miinu leen ko, jàpp naa ne kenn la ci kàngami tariqa Tijaan, ñu koy wax Sayyidi Am Ahmad Bannuuna. Ñu ngi koy dàkkentale nii, nii lañ koy dàkkentale nii. Léegi nag moom benn waay la boo xam ne Yàlla da koo mayoon àdduna ju yaatu lool, mu daan gëstu góor Yàlla yi lu bari, di barkeelu ci saalixiina yi lu bari. Fu mu déggee waliyu Yàlla rek dana dem ci yow pour ut sa barke, ànd ak yow comme am na wërsëg, mu ñuqi bu baax comme yi Qaasim di bañ a def. Bu ko defee nag mu ànd ak góor Yàlla yooyu. Yàlla dogal ci diirub li muy dem nag ci góor Yàlla yooyu, mu jële ci ñoom ay zikkar yu bari ak i werd yu bari. Daanaka def na ko lu war a tolloog 30 ans. Yàlla dogal ginnaaw bi mu defee loolu lépp, ci la door a dajeeg Maulana Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiallahu taala. Mu gis Cheikh na Ahmad Tidiane rek, Cheikh jël xolam, jël jëmmam, mu bëgg Cheikh na Ahmad Tidiane. Waxtu wu nekk muy ñëw di ko ziyaar. Ah, léeg-léeg rek mu ne Cheikh na Ahmad Tidiane: "Damaa bëggoon nga jox ma sa wirdu yi." Cheikh na Ahmad Tidiane ne ko ci sartu nga bàyyi mboolem azkar yi nga amee, yi nga jële woon ci sëriñ si nga jaaroon yépp, nga teg lépp fee, nga jël sama werd yi dong. Waa ji nag loolu diis ci moom daal, ndax ñi mu dajeel ni ñu toll, poids bi ñu am ak temps bi mu jeexal ci ñoom ak alal bi mu fere ci ñoom, li yëpp pour mu bàyyi ko mu niil daal, pour mu jàpp benn affaire bu mu xamut, loolu xaw a diis ci moom. Léegi nag Yàlla dogal li sabab mu mujj jël tariqa bi, dafa am benn guddi bu barkeel, mu jóg ca guddi ga ne: "Man daal Cheikh Tidiane mi nga xam ne bëgg naa ko lool, waaye mu bëgg ma bàyyi lépp lu ma yoroon ci ay azkaar ak ci awraat ngir werdam wi, xaaral ma def nii." Mu dajale azkaar yi mu am yépp, mu ñaan Yàlla ci barke azkaar yooyu Yal na ko Yàlla woon martaba Cheikh na Ahmad Tidiane, ndax jar na ko wala jaru ko. Mu daal di gént jëmmi Mawlaana Cheikh Seydi Ahmad Tidiane di màgg ba egg ci dayob màggaay jëmm ji ci boppam, jëmmi cheikh ji, ba fees dell goxi suuf ak goxi asamaan, àdduna bi yépp nekkaat benn jëmm, jëmm ji di jëmmi Cheikh na Ahmad Tidiane. Jëmm ji wan na kër yi, wan na garab yi, wan na doj yi, wan na doom aadama yi, wan na suuf si, wan na asamaan, aalam bi yépp wëlbatiku rek nekk benn jëmm, jëmm ji di jëmmi Mawlana Cheikh Sidi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Bam gisee loolu nag ci gént gi, moom ci boppam sax ay waa jëmm ji wannaale na ko moom. Ba mu yeewoo nag la jóg ci saasi jëm ci zaawiya ba ca Faas. Ba mu yeggee mu laajte ana Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu. Ñu ne ko Cheikh de mu ngi ci àll, dem na bërëb sàngam. Xam nga Cheikh na Ahmad Tidiane léeg-léeg da daan ànd ak taalibe yi dugg ci biir àllu Faas bi, ñu yóbbaale seeni basang, seeni sajaada, seeni ndox, seen baraadaak seen ay ñam. Mu nekk fa, léeg-léeg mu def fa 3 fan, léeg-léeg mu ëpp ko, nga xam ne du ñëwaat ci kër gi, fa la ñuy nekk di jaamu Yàlla. Léegi nag bañ ne ko Cheikh na Ahmad Tidiane dem na ci biir àll bi, mu delluwaat këram, mu dal di préparer loo xam ne añ bu baax la. Mu daal di génn nag di wëri Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Bi mu génnee këram ba jege ci àll bi, mais xamul ban boor lañ nekke, Cheikhuna Tidiane radiyallahu anhu mu wax taalibeem yi nekkoon ak moom: li yaqum ahadukum li mulaqaati ahadi asxaabina fa innahu fi wasati tariqi walam yadri ayna mahalluna. Mooy nag kenn ci yéen jóg dajeeg sama benn saxaaba, mu ngi ci diggu yoon wi te xamul fan lañ nekk. Cheikh moom yëg na li xew. Kenn ci ñoom dem dajeeg moom indi ko. Waa ji bi mu toogee yegg si rek teg lim indi yépp, toog ak ñoom, mu bëgg a nettali gént gi ko Yàlla woon. Bi xaatir bi rotee ci xol bi, mu bëgg a wax gént gi rek, Cheikh na Ahmad Tidiane xool ko, commencé waxtaan ak taalibe yi, nettali gént gi A ba Z. Waaye nag tuddul boppam, tuddul waa ji, da koo léeb rek, mel ni dafa affaire bi lu yàgg la woon. Mooy dafa amoon benn sëriñ, am benn waay boo xam ne dafa dajeeg ay wali yu Yàlla, ku nekk mu jël ci moom dara ba dajale lu bari. Mu daal di gis benn sëriñ bëgg jàpp tariqaam, kooku ne ko il faut nga bàyyi tariqa yépp door a mën a ànd ak man. Mu wax ba nettali gént gi, nettali ba nettali ni waa ji ñëwee indi añ bi. Mu ne waaye ba mu demee ci sëriñ ba nag bëgg a nettali gént ga, sëriñ bi ne ko boo koy nettali rek di dee. Cheikh Ahmed Tidiane bi muy wax loolu mu joxoñ, mu xool waa ji joxoñaale ko. Mbooloo mi yépp kenn comprendre lu xew lu dul Cheikhana Tidiane dong ak waayam ji muy waxal. Moom noonu la daan nëbbi ay karaamaam, daawul feeñal karaamaam. Sidi Ahmed moomu, dégg nga, Bi loolu amee nag ñu toog ba ci kanam, Cheikh ne ko ah, da nga bëggoon a jël wirdu yi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nanga nga charte yi? Mu ne ko waaw, bu baax a baax. Cheikh daal di koy jox wirdu yi. Ginnaaw nag bi mu demee ba Yàlla dogal mu war a faatu, ci la woo nit ñi nettali leen xissa bi, ne leen gis ngeen kere ba ma ñëwee fekk leen ca àll ba yéen ak sëriñ bi, gént ga sëriñ bi doon nettali du keneen, man mii la woon. Pour nga xam ne kon Cheikh na Ahmad Tidiane jar na ko daal, jar na ko. Am na itam beneen xissa bu xaw a mel ni moom, mais bokkuñu. Seydi Al Arabi bunu Saih moo ko nettali ci Bughyatul Mustafid, muy nettali benn góoru Yàlla bu nekkoon Mauritanie, ñu koy wax Seydi Banummu, ñu ko daan wax Cheikh Hama Xattaar Alxaaji Alwadani. Kooku ci góori tariqa bi la bokk, ci mag ñu mag, mag ñu mag a mag ñi. Ci njaalbeenu mbiram dafa jàppoon wirdu Cheikh Sidil Muxtaarul Kunti yi, yoroon tariqa qadiriya. Mu gis ne daal léegi dafa war a bàyyi tariqa kuntiya bi, jàpp tariqa tijaaniya. Ba mu defee loolu, nee na mu gént gis yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gis Mawlaana Cheikh Sayidi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, mu gis Cheikh Sidil Muxtaarul Kunti radiyallahu anhu, borom tariqa bi mu njëkkoon a jàpp. Cheikhana Tijaani radiyallahu anhu ak Cheikh Sidil Muxtaarul Kunti ñu ngi toog jàkkaarloog yonent bi. Nee na ci gént gi Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti yi di ko yedd pourquoi mu bàyyi werda, pourquoi mu toxu dem ci tariqa Cheikh na Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Nee na moom bu siggee xool Cheikh na Ahmad Tidiane pour na ko tontul rek, day gis Cheikh na Ahmad Tidiane ni mu sëgge ci kanamu yonent bi, gëmm ay bëtam, jox yar, jox teggin yonent bi, ba nga xam ne dafay mel ni xale bu jàkkaarloog maître am bi mu gën a ragal, ni mu koy joxe respect ak mu ne noonu la Cheikh na Ahmad Tidiane def ci kanamu yonent bi, yënguwut sax, rafut, ndax jox respect teewaayu yonent bi ci gént gi. Nee na nag bi ko Cheikh Sidil Muxtaar yeddee yedd yu bëri, te saay su xoolee sëriñam bu bees bi muy Cheikh na Ahmad Tidiane pour na ko tontul, mu gis ne Cheikh mi talu ko ndax respect bi mu jox yonent bi. Nee na mu ne naa xool boog yonent bi boog comme mu mooy arbitre bu mag bi. Nee na ma siggi xool yonent bi rek, yonent bi ne ma ulaika alladina hadahum allahu fa bi hudaahu muqtadi. Ne ko ñooñu ñooy ñi Yàlla jubal, na nga leen roy ca seen jub ga. Benn aaya alquran la, aaya bi rek la ko yonent bi jàngal sallallahu alayhi wa sallam. Nee na naka la yonent wax loolu rek, Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti ne pat waxatu, moo daal di ne xifeet yeewu. Nee na ci la xamee ne nag kon li mu def moo gën, li mu nekk léegi moo gën la mu nekkoon démb, te xam na ne it mu ngi ànd ak garantie bi yonentu Yàlla Muhammad. Waaw.
Waaw, Cheikh bi, macha Allah, li moom wax dëgg Yàlla am na solo. Bu ñu mënee am beneen 10 minutes après ñu dem ci question réponse yi, parce que dañu bëgg arrêter avant 22 heures, incha Allah.
Waa, incha Allah.
Waaw,
Jàpp naa ne juróom-ñaari charte.
Dinañ amaat beneen session. Dinañ amaat beneen session ci biir, incha Allah.
Waa, lii dañ koy topp rek def ko ndànk-ndànk sax, ndax boo xoolee li benn charte rek ci lañ nekk di wax fi mu ne ba tey.
Waaw, ñoo ngi ci première charte bi, loolu laa doon xalaat léegi.
Voilà, kon mais incha Allah ñu buñ ko toppee ndànk-ndànk rek.